Boobu noonu, Sénégal yàgg na am pétrole, ñu wër ba sonn, gisuñ ko, ñu def code bu bees pour permettre gan yi ñëw di wër. Ñu wër ba gis, mais xam nga, xam ñaan clause de stabilisation dafa am loo xam ne ci contrat mënoo ko changer. Ba pare ñoom nee nañ 10 % nañ ci am. Xam nga lu tax wax jooju mënta nekk dëgg? Ay Banque mondiale ak yooyu, seen i prescription mooy ressource naturelle bu nekk ci réew, lu mu dee 40 % yi dafay revenir dëkk boobu. Xam nga kon donc li ñu doon wax yu bëri, xam nga li ñu doon wax lu bëri moo dul woon ay wax yoo xam ne dafa taxaw, du teguñ ko ci xam-xam. Asma Khatisa soo payit. Léegi xoolal pétrole bi léegi. Léegi ñi foofu tam ñi ngi naan dañuy renégocier. Wax naa la fii, araftu naa la de. Gis nga entreprise yooyu, seeni chiffre d'affaires moo ëpp suñu budget. Ñoom am nañu matelas financier boo xam ne gis nga Total ni mu def ak Gabon. Dañuy tëdd fee ngay jàppante tribunal di dem ak ñëw, boo moytuwul yow sax, boo moytuwul nga perte. Te loolu noonu daf ñëw tardeel. Par exemple boo jëlee beneen kii bi ne fee ne mband yi nekk, gaz yi nekk fee ne Yaakaar Teranga, ci lañ yaakaaroon pour wàññi courant bi. Véritablement lii ci lañ yaakaar pour wàññi ndox mi. Mais ci loolu la ñu yaakaar pour wàññi li nga xamante ni moo di courant bi. C'est parce que mooy comme li ma lay wax, li parce que projet Pastef ay projet ndax kese la woon. Yaa may dégg, gis nga affaire aventurier la woon, affaire loo xam ne teguñ ko fenn la woon. Léegi nag moo tax nag nu mu tuddati, askanu Sénégal, parce que jarul ay fëgg dënn ak yooyu quoi, affaire bi dal rek la laaj. Li ñu doon wax ñoom démb, Nañ ko teg rek ci tey nii quoi.
Di fëgg.
Lépp lu ñu la wax rek, boo xoolee lu ci bëri, 90 % ay nax la woon. Méngóo ak dëgg ak amateurisme, affaire aventurier. Véritablement c'est déplorable parce que yemul rek nag ci lii quoi. Dinañ ñëwaat ci yeneen yoo xam ne doon nañu ko wax naa dañ koy renégocier. Duñ fi renégocier ci lu bëri bokk, mënuñ fi renégocier loo xam ne c'est décisif. Maa la ko wax loolu et je vous donne rendez-vous.
Très bien. Alors Mamadou Fofana, suñu diggante ak Mauritanie, Maroc, on parlait de pays frères. Mauritanie daanaka sax nag dañuy naan deuxième Sénégal, Sénégal ñu ne deuxième Mauritanie. Mais tey jamono ji bëri na ay doomu Sénégal yi fa nekk ci ay jafe-jafe. Ana lan moo ko wundu?
D'abord, pour votre gouvernement, madame, est-ce que xam nga ne Sénégalais yi Mauritanie lañ ëpp que beneen dëkk bu mu mënti doon?
Bari nañ fa de.
Xam nga, man mënuma comprendre ñu taxaw fii bërki dem, nos deux chefs d'État bien sûr, di waxtaan pour wax ci li nga xam ne mooy mbirum gaz bi nga xam ne moom la ñuy jëlee fële ca Grande Tortue Ahmeyim, pour wan ne diggante Sénégal ak Mauritanie diggante bu ratax la. Sénégal mooy Mauritanie, Mauritanie mooy Sénégal. Waaw, mais ca ëllëg sa tamit ñu gis ne ñu ne séjour ba de, pour nga mën a am carte ba, daanaka jóge na 50 000 francs, ñu indi ko ba ci 1000. Alhamdulilah. Mais à notre grande surprise, 2 fan nañ ca teg, aha, bonjour les dégâts, ñu jàpp Sénégalais yi di leen fa indil ay jafe-jafe. Combien de fois ñun nañ ñu saisir tës Mambay teg na fa élément, ku nekk di woote ba ci dem ci guddi rek, daanaka jot naa ay messages yu dul jeex yu bàyyi ko foofu ci ay Sénégalais yu nekk Mauritanie yuy déplorer conditions yañ fa nekkee ak daanaka nañ leen fa téye, xeetu takkum njaam ci boppam moom moo fa am.
Ah oui.
Ah oui, bien sûr. Parce que non, je veux dire, waxin la, nit ki boo ko mal am na noo koy maltraité, munut wees ak esclavage. Waaw, ñun léegi maintenant suñuy doom amul, mënuñu am ay ressortissants sénégalais yu nekk fii ci Mauritanie gi nga xam ne boo tisoolee ñu dégg la. Mais problème am fa, apparemment amul benn communiqué officiel boo xamante ne nii dégg naa ko mu bàyyi ko ci suñuy autorité. Ana ministre des Affaires étrangères, président de la République, pourquoi duñ ko ci interpeller? Ana le premier ministre? Donc foog naa ne doomu Sénégal fépp fu ñu mënti nekk, dañoo war di leen mën di protéger. Et protéger boobu noonu mi ngi njëkkee ci les autorités consulaires, muy ambassadeur bi, muy consul ba, ñoom ñëpp. D'abord jàpp naa ne lépp lu wax benn Sénégalais war na mel ni ne yëf yi da leen a xuri ñoom, donc ñu war ci mën a taxaw pour régler ko. Et tey d'autant plus que daanaka suñu digganteeg Mauritanie sorewul, amul lu muy poser problème. Boo fi jëlee avion, 45 minutes, bu bëree ba bëri une heure de temps, nga yeewu ne cëpp fële ca Nouakchott. Man gisuma kon lan moo tax tey jii nii ñu constater mutisme autorité sénégalaise yi. War nañ ci wax parce que doomu Sénégal yi ñi ngi foofu, ñi ngi ñaxtu et ñi ngi déplorer conditions yi nga xam te ne nii tey ñi ngi ko fa nekkee.
En tout cas amoon na jamono joo xamante ne bi ñuy door a falu, déggoon nañu le directeur de cabinet du président dafa bëggoon a dem Mauritanie, am mu am jafe-jafe yi ci amoon. Est-ce que suñu problème diplomatique ak Mauritanie ci foofu la dooree?
Gis nga li foofu naa wax nii dëgg la. Gis nga waa Mauritanie ñoom, Nga xam nga Mauritanie mu ngi naan affaire jàmm nga kii nii. Non, ñoom souvent li ñu jàppee mooy loolu, ah, nga baal ma quoi, mais perception boobu la ñu am ni.
Dañ ñu jàppee ñun ay jaam.
Ah non, Mais ñi non, ñu bët bon, xam nga daal am nañ benn condescendance bu ñuy développé ñu. Mauritanie mooy le dernier pays à abolir l'esclavage.
Le dernier pays arabe.
Waaw, en 1981. Yaa ngi fàttali ko booy nekk xale, dañ naa la moytul naari jàpp la yóbbu la gànnaar, dawal gaaw. Donc ñoom ak tënk nit ñi ci jàmm dafa yàgg, mais nag affaire il faut mu dakk.
Mais seen diggante ak Sénégal dafa mës a ratax. La ñu mës a
Mais lu nekk leen Sénégal defal. Xam nga ñoom lu ci ëpp, bon, seen administration sax fii la nekkoon Saint-Louis. Bul fàtte loolu. Seen premier président Ould Daddah, fii ci cabinet Boisset Pologne doon le bailleur de Senghor ci parti bi la defee stage. Mais vraiment ñoom ci boo xoolee gis taarix daal, ñoom dafa mel ni daal ñoom du ñu amuñu benn kii quoi ci Sénégal quoi. Ñoom Sénégal mooy def effort de rapprochement, amuñu benn ouverture, sens de l'ouverture ci Sénégal. Léegi nag loolu, man je crois que il appartient à nos autorités, yaa ma dégg sa, ñu am benn poigne quoi envers ñoom.
Très bien.
Parce que wax dëgg Yàlla ko wax te dëgg rek, depuis Macky Sall ba ci président Bassirou Diomaye Faye mi, ils font beaucoup d'efforts bu ma xoolee pour, parce que loolu mooy suñu tradition diplomatie. Mais Mauritanie bokkuñ sax CEDEAO, xam nga dañu koy fàtte.
Mauritanie.
Mais loolu yëpp xeetu xeebeel la rek, bokkuñ sax CEDEAO ñoom, et pourtant il frappe aux portes de la CEDEAO. Yaa ngi dégg, dañoo war a xam ne gis nga sous-région bii ñun dañ ko bokk, est-ce que comprendre nga? Réciprocité, ma may dégg, yaa may dégg. Foog muy am. Waaw, daa ma d'accord ak teesu Tahirou Sarr yu bëri, parce que man panafricaniste la quoi. Gooma affaire bodd xeet ak yooyu noonu quoi. Mais parfois am na benn instant da koy jar quoi. Nous et nos voisins quoi, il faut qu'on tape sur la table quoi, parce que yenn yabel la, Asma Khadija.
Mais
Et il appartient à nos autorités de taper sur la table, parce que yabel gi nag dafay bëgg a yàgg.
Justement, nous avons quelques images, hein, de ces Sénégalais yi nga xamante ne raflé nañ leen, tënk leen ci benn bërëb. Ana ban situation la ñu war a am? Mais Mambay, est-ce qu'il faudrait pas à la ministre justement des Affaires étrangères d'y aller?
Loolu la Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières wax. Nee na Mauritanie il faut ñu dëj leen seen ànd, ñu xam seen bopp. Xam nga ñun boo di compter mënuñu si dox, parce que ñun dañu am ay mbokk Mauritanie. Man mii di wax ak yow, man samay cousine ñi ngi fa, samay mbokk ñi ngi fa. Am na si ñoo xam ne si gouvernement bi la ñuy liggéey. Ñoo xam ne deret moo ñu boole.
Ak man it.
Xam nga yaa ngi Boo di compter mënu fa am.
Man samay mbokk ak fa. Man sama nijaay lenqe bu bokk sama yaay benn papa fa la nekk. Fan yi la génn
Kon li la def ay mbokk lañ.
Man
Donc te loolu kenn mënu ko dindi. Donc mais n'empêche ñu gis situation bi nga xam ne Sénégalais ñu ngi koy dund. Yow da ngay am say kayit, nga war leen ko, doo am, doo sañ a génn, ñu fungaat la yóbbu Rosso bàyyi la fa. Nga am say kayit, yow boo nekk ci dëkku jàmm sañatoo génne, sañoo te dem marché ba, sañatoo dem liggéey, loo fay defati?
Mais justement, Mame Mbaye, mbirum kayit boobu Mais mbirum kayit boobu, nee nañu bu fekkee ne mën nga dugg nu mu la neexee, waaye bu fekkee da ngay dem pour dëkk, da ngay souscrire justement à la carte de séjour.
di wax. Mais da nga koy génne, wane leen sama carte ngii, terewul ñu fungaat la yóbbu. Ay témoignage dañ ci am jàll.
Circulation
Est-ce que jotul kon ñu bañ Sénégalais ñëw seen?
Nous, on a une nationalité communautaire ci CEDEAO. Boo xasee ba nekk Sénégal, yaa ngi dégg, sa carte d'identité bi dafa valable Guinée Conakry. Moo tax ma ne sànq ñoom bokkuñ sax foofu CEDEAO. Yaa ngi dégg, ñun nag ñun ñooy xool, am na tey ay contraintes yoo xam ne boo leen ko tegee, ñoom dañu lay fekk si ci li nga bëgg. Asma Khadija, fu la mooy jaay Dakar, xam nga fi may waxee. Doo leen seetaan, da ngeen di teg ay contraintes. Am na lu ñu soxla fii, amul fi lu ñu fi soxla. Bu dee napp gi ñuy jàpp suñu nappkat yi leen final. Ñun gaz bi feeñoon si ñun sax, ñu séddoo ko ak ñoom. Ñoom ñu am 50, ñun ñu am 50. Mais ñoom lan lañ leen lu leen desal? Ñun desalu leen dara. Ñoom ñoo ñu desal. Léegi nag loolu ci xarañteefu diplomatie la pour man. Parce que li nii dafa yàgg, xam nga dafa dul xaj ñi quoi, mais mën na ci ñëw ci taarix. À chaque fois ci histoire boo xoolee rek, ñoom amul benn concession bu ñuy def ay Sénégalais. Parce que am nañ ci droit, waxuma amuñ ci droit. Mais tamit affaire yi du question kii quoi, yenn saa yi lépp le tout kii quoi, force reste à la loi. Mais am na loo xam ne xoolal Afrique bi dafa métti, il faut que nit ñi di dimbalante, Asma Khadija. Et pourtant Sénégal ñu leen ci dimbale. Sénégal depuis Senghor peut-être ci suñu taarix, fu suñu dëkkandoo sonnee rek ñu dañ ko jàppale.
Mais est-ce qu'il y a autant de Mauritaniens au Sénégal que de Sénégalais en Mauritanie, Mamadou Fofana?
li ci ëpp ñoom du ñu baal dara.
Voici ces images regrettables quand même, hein.
Xam nga lii.
Voilà, donc ñoo ko gisandoo, ah, ay doomu Sénégal yu ñu raflé, teg leen ci benn bërëb. Donc mi ngoog. Mi ngoog, ndax Sénégal am na ambassade fële nga xamante ni moom moo di Mauritanie? Gerte la ñuy lekk, dañuy wane li ñuy lekk, ah, wane ni que gerte la ñuy lekk, donc kenn joxu la ñu lekk, kenn joxu la ñu naan.
Inhumain à la limite.
C'est inhumain justement.
Lii xam nga lii.
Ñàkk respecté doomu aadama, jël ay nit buub leen nii sa waay, mel nii ku nekk kaso.
Am njaama leen neex ñoom, wax naa la ko.
Am njaam moo leen neex. Mais ndax am nañu ambassade en Mauritanie, Mame Mbaye Ndiaye?
Tënk nit jaam.
On a une ambassade, une représentation étatique.
Oui.
Bah, il est où l'ambassadeur? Qu'est-ce qu'il fait?
Moo tax moom laay laaj, question boobu laay posé.
Anamu?
Question boobu laay posé.
En tout cas.
Ba ci ndox mi, ah, li Fafa doon wax. Bon, Sonko moo ko waxoon bi mu fa demee campagne. Léegi ñoom bu ñu faloo, am na lu ñuy récupérer foofu. Loolu lépp, bon, gisaguma ci dara. Xaw ma lan moo tënk gars yi.
Aywa.
Contrat gaz bi tam bi ñu kii bu bees bi, Diomaye mi ngi fay dem di ñëw. Balaa Macky Sall di dem, contrat gaz boobu amoon na problème. Mais ñi ngi fay jaamante ñoom di dem ak ñëw, waxuñu ci dara ba dara booloog jeex.
Aywa.
Am na réew yoo xam ne sax dafa jarul dem bañ la fay toroxal.
Dëgg Yàlla.
Mauritanie lan la ñu ëppale?
C'est pour ça que je pose la question à savoir est-ce qu'il y a autant de Mauritaniens au Sénégal que.
ñu ñuy toroxal comme ça. Bañ ñu leen nag, ñu naax ñoom benn la. Mais ñun niñ mënee gan si Afrique, doo gis ku ko mënee gan noonu.
Ah, Côte d'Ivoire ak
Sénégal ngay ñëw, ñu dalal la, dëkkal la, doo fay lekk, doo fay naan, boo fay ñu ne dëkk ci kër.
Ba pare may la jabar.
May la jabar boole. Sénégal dañ koy am pays de la teranga.
Mais
Fii ba kenn nga gis mu dugg ci biir bitigu naar fii naan kaan génne ci biti? Amul.
Mauritanie ak Sénégal, li ci ëpp Sénégal soxla na Mauritanie à travers justement le commerce. Ñu bëri dañ fay dem di jënd ak ñëw. Mais beneen bi moom mooy Mauritanien yi Sénégal gii nañuy faju see.
Waaw.
Faj see.
Aussi.
Fii la ñuy faj see, professeur yi baax sax fii lañ koy amee. Ñu koy nuyu baax, Bara Gaye social. Mu ngi ciy wax lu am solo, di participer moom it ci débat bi, ah, Bara Gaye social.
Kii nee
Ñu koy nuyu ba.
Nga ne kii nee na lan?
Kii nee na teraanga bi mu nag moo fi war a jeex.
Mais mënul jeex.
Non, teraanga boobu foog ñu renégocier, foog renégocier.
parce que ñu